Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Impact. Tey mu yemoo ko épisode 31 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Mère Fatima moom nag dajale na ay njabootam ngir waxtaan ak ñoom, daal di leen tegaat ci yoon, waaye itam xamal leen li nga xam ni moom la bëgg ci ñoom. Loolu nag da di mbir bu am solo, ndax waajur bu nekk day jaadu ngay waxtaan ak say doom, parfois di leen tegaat ci yoon, ndax xale xale rek la mën a doon. Te nit, comme ni ko mère Fatima waxee, loo màgg màgg mënoo màgg ba mag say waajur. Kon yaakaar naa xel boo mënti am itam, say waajur ñoom ñoo la ko ëppale. Te parfois day baax say waajur waxtaan ak yow, daal di lay tegaat ci yoon bi, ndax ku nekk xam na ni xale yi lu ñu bëgg rek la ñu xam, waaye xamuñu li nga xam ni moom moo gën ci ñoom. Ba tax li mu def nii lu am solo la, te famille yépp war nañ di ko def, ndax famille waxtaan dafa bokk ci loo xam ni moo koy suude, waaye itam moom moo koy gën a neexal. Ñu jàll ci Issa Diouf. Moom nag li ko yaayam ñaan nangu na ko, te mooy rek mu bàyyi police daal di fay génn. Loolu nag da koo def ngir lu neex yaayam, ndax moom jamono ji li mu bëgg rek mooy dab bànneexu yaayam, ndax li mu ko souffrir loo dafa bëri torop. Ba tax nag mu daal di décider abandonner police bi nga xam ni moom rek la bëgg comme métier, ndax noonu la ko xamalee ki nga xam ni moo di tontonwam, ndax xamal na ko ni donte nag maa ngi bàyyi, waaye nag c'est malgré moi, ndax li mu bëgg rek mooy métier police boobu, te xamul ndax dina mën a def beneen métier. Loolu nag lu am solo la, ndax day baax parfois yow doom nga def ay sacrifice comme ni ko yaay di defee, ndax gis nañu ni diggante yaay ak doom, d'habitude yaay ji moom moo ëpp di def ay sacrifice ngir ay doomam, ndax yaay moom la Yàlla may xol bu ni mel, ndax Yàlla may na ko xol boo xam ni ay doomam lépp lu ñu bëgg rek mu bàyyi ko ak ñoom, te moom mu daal di toog, ndax yaay mbégte ay doomam mooy mbégteem. Tey nag Issa Diouf moom da ko rendre la monnaie, ndax moom it bëgg lu neex yaayam tax na rek mu daal di vaquer à sa vocation. Ñu jàll ci beneen séquence. Mélanie Gradel nag moom li mu bëgg jamono ji mooy daal di génnee Mayik ci famille bi, ndax jàpp na ni lépp li nga xam ni moom moo ko arrivé tey, Mayik moom moo ko ko teg, ndax Mayik dafa mel ni koo xam ni rek du xalaat, maanaam ni mu toll rek noonu lay demee. Loolu nag métti na ko bu baax a baax, ba tax mootul def ci moom confiance. Dem na sax ba naan bu deewee bu ko Mayik dondu. Loolu nag day wone mer bi nga xam ni Mélanie Gradel mer na ko ci ki nga xam ni moo di doomam, di taawam bu góor, waroon nekk koo xam ni moom mooy organiser famille bi, daal di leen génne ci bépp problème boo xam ne dugg nañu ca. Waaye nag Mayik defu rek lu dul daal di indil leen problème. Ñu jàll ci beneen séquence. Jessica nag moom daal di lay waxtaan ak Moussa ngir rek mu bañ a publier info yi nga xam ni moom la am ci yaayam, ndax yaayam du ci dara, lépp Thierno Seydi la. Loolu nag ki nga xam ni moo di Moussa nanguwu ko benn yoon, ndax Moussa liggéeyam la daal di teg ci kaw, maanaam éthique ak déontologie bi nga xam ni moom la ñu ko jàngal école journalisme. Loolu rek la bëgg doxee, ba tax nag nanguwul rek topp ay état d'âme bañ a publier boobu information bi nga xam ni dafa sonn ci ba mu koy récolter. Li nga xam ni nag moom la Moussa def, lu ñu mën a comprendre la, ndax bu fekkee rek nit da ngay liggéey, da ngaa war a dëppoo ak li nga xam ni moom la sa liggéey laaj, ndax bu fekkee ni que tey li nga xam ni Jessica ñaan na ko ko def na ko, beneen yoon dina ko def ngir keneen, te su boobaa kon dootoo nekk rek un bon journaliste. Ñu jàll ci Dame. Moom nag mbégte la sa xool jamono ji, ndax gisaat na rek njabootam daal di booloo nekk benn, donte nag yaayu Aminata ñibbisiwul définitivement ci kër gi, waaye nag mën nañu ni xel mën naa dal, ndax commencé na rek di ñëw di reer ci famille bi. Tey nag ñoom ñëpp ñu nekk ci benn table di reer, loolu neex na Dame bu baax a baax, ndax loolu rek moom mooy sàkkuteefam jamono ji. Ñu jàll ci beneen séquence. Mayik nag moom jamono ji xelam dalul benn yoon, te it nag moo ngi ci ay tolof tolof, ndax nag Thierno Seydi bi nga xam ni moo ko teg pression, ba tax mu ciy waxtaan ak Prince ngir trouver benn solution boo xam ne dina ko mun a génnee ci loolu. Mu mel ni nag dina jafe trop, ndax Thierno Seydi moom dafa jóg bu yàgg avant ñoom, ba tax nag même bu fekkee ni itam du ci génnee noonu, waaye nag du yomb benn yoon ci ñoom Mayik ñuy daal di rek génn ci mbir mi. Ñu jàll ci Mélanie Gradel. Moom nag xam na ni jamono ji lépp jeex na pour moom, ndax problème Mayik baa ngi fële ak ki nga xam ni moo di Thierno Seydi. Waaye itam Jessica ñëw wax ko ni ko Moussa Diouf nee na rek dina publier article bi, te xam na ni boobule article bu Buñ ko publier moom faaw rek day dem kaso. Ba tax li mu bëgg mooy Jessica daal di nag donn ko ci li nga xam ni moo di entreprise bi ngir gérer ko, ndax jamono ji ci Jessica rek la mën a am confiance. Ñu jàll ci maître Mbeng. Moom nag dafa gis vidéo bi nga xam ni moom la Aminata doon chanteloo ki nga xam ni moo di maître Dabo, ba tax mu jàpp ni maître Dabo lu mu yàgg di def xale yu jigéen yi daf ko def doomam. Loolu nag tax na mu mer bay ba futtu dem daal di yóbbu vidéo boobu ci bâtonnier bi. Loolu nag la ñu naan rek kuy yàgg di rëbb nit, bis boo amee rek lu ndaw ci moom da nga koy utiliser, ndax ki nga xam ni moo di maître Mbeng ak maître Dabo ay concurrent lañ, te ku ci nekk ci ñoom ñaar bëggoo sa morom, te it nag bëggoo rek lu dul daaneel sa morom. Tey nag maître Mbeng moom moo gagné, ndax mën nañu ni c'est la fin pour maître Dabo, ndax bâtonnier bi rek nee na ko day démissionner, sinon rek ñu yàq deram ci réew mi yépp. Ñu jàll ci Mélanie Gradel. Moom nag décidé na lépp li nga xam ni nekkoon na ay secret ci moom, mu daal di koy génnee ngir rek mu mën a dundaat beneen dund bu bees boo xam ne du am benn problème ak kenn. Ba tax problème mu Franck di ki ko jur mu daal di koy leeral ba mu leer nàññ. Mu dem ci maître Mbeng xamal ko ni ko moom moo jur Franck. Loolu nag muy mbetteel ci ki nga xam ni moo di Dame, ndax mosul naanee ndox ni moom ak Mélanie Gradel am nañu doom muy Franck, te nag loolu weesu na 20 ans. Ci noonu mu dem ci Paul daal di koy xamal ni juróo Franck. Paul itam loolu métti ko ba tax nag mu commencé waat di naan sàngara, ndax ku nekk rek xam na ni nit koo xam ni yaa ngi dëkkoon ak moom, taf ko ci sa bopp, jàpp ne yow yaa ko jur, ngeen amoon complicité, amoon lépp, un jour rek ñëw ñëwee la juróo ko, loolu moom dara gën a koo métti. Maître Mbeng itam di daam moom dem na ci armeel ya di rëccu rek li nga xam ni xamul ni Franck doomam la ba keroog muy daal di dee. Loolu métti na ko trop, ndax loolu tamit dara gënu koo métti, te mooy am sa doom ñu daal di la koy nëbb ba mu dee ngay soog a xam ni yow yaa ko jur. Kon muy ñaari naqar yoo xam ni ñoom ñaar ñépp ku ci nekk Mélanie Gradel teg na la ko, muy nag loo xam ni lu métti la, te it nag neexu la benn yoon, ndax ki nga xam ni moo di Paul sax delluwaat na ci li nga xam ni moo di naan bi nga xam ni bis bu amee problème rek la cay dellu. Fii nag liñ fiy jàngee rek mooy dëgg kenn du ko nëbb, ndax fen comme li ñuy wax rek lu mu defar tey bu subaa mën na koo yàqaat. Fen boobu Mélanie fenoon, su fekkee itam ngir sëyam neex moo taxoon mu def ko, temps boobu peut-être neexaloon na sëyam, waaye tey jii yàq na adunaam, tey nag indi na naqar si ñu baree bari. Ba tax lu mu métti métti rek nañuy wax dëgg, ndax dëgg moo njëkk tey dëgg moo mujjoo. Kon mbokkente na dinañu leen topp rek ba xam fu waneen di mujjee ki gëtëm, waaye laata boobu woyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.